Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi seetaan Xidma TV, dellusiwaat nañ ci liggéey bi ni ñu ko baaxoo defee bi ko weeru koor yi tàmbalee ba léegi. Tey nag bokk ci bis yi nga xam ne moom lañ gën a ràññee ci bis yi nga xam ne moom la ñuy def ci iftaar yi fii ci jumaay Touba, ndax bis la boo xam ne jëmm yu tedd yi ma taxawal firndeel na ko. Baye Cheikh Awa Balla moom Cheikh Mouhamadul Fadil moom bokk ci ñi nga xam ne ci ñi sos liggéey bii ci la bokk, ndax bi ñuy jël ndigal li ci Cheikh Salih Mbacké radiyallahu anhu, bokkoon na ci ñi nga xam ne ñoo amoon xalaat bi ba àndoon ci sëriñ ba mu joxe ci ndigal bi. Lu mel nii tam mu ko daan def weer at mu jot këram, di fa dogal ay mbokki jullit ak mbokki taalibe ak mbokki boppam. Bi liggéey bi tàmbalee nag, mu ne gannaaw liggéey bi liggéey bi Sëriñ Touba la, te lam doon defit Sëriñ Touba moo taxoon mu jël lépp nag indi ko ci jumaa ji, muy benn liggéey bi. At yi yëpp mu ànd ko ak daayira Muxaddamatul Xidma. Tey jii nag tombeek bis bi nga xam ne moo doon bis bi nga xam ne moom la daan def këram, te toxal ko fii ci jumaa ji. Xanaa dañuy jël kàddu gi rek jox ko ko mu dolli ñoo soññ, ànd ak itam ay mbokkam, bokki boppam, ànd ak itam ay bokki taalibe. Ñu gën cee ràññee ministre Arona Coumba Ndoffène Diouf ak sëñ Lamine Mbacké ak sëriñ Mor Seck président ak sëñ Jili Mbacké moom Cheikh Mouhamadul Mourtada Faliou. Ñoom ñëpp mu ànd ak ñoom ci liggéey bi. Kon dañuy jox kàddu gi sëriñ bi mu wax, mu dolli ñu kàddu soññee ak nan la gisee liggéey bi ak yan kàddu la ci kii sëñ Cheikh.
Bismillahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaam ala al-mab'uus rahmatan lil alamin, sayyidina Muhammadul amin wa ala alihi wa sahbihi makin. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara ci weeru tedd wi, ñaan Yàlla mu def ko at yu bëree bëri te ànd ak tolloog lam ñu gërëm lool. Kàddu yi moom kàddu cant rek la, ndax damay wax toujours ne boo nekkee ci dara di dox te xamoo ba xam foo jëm, da ngay fexe àgg rek. Kon ña ngi ci yoon nag, nañu Yàlla àgg rek. Waaye kàddu yi nga xam ne moo tax may wax mooy kàddu soññee rek sama mbokk yi nga xam ne danañ bàyyi xel liggéey bi mel nii. Nun day duñ ci dara, daa fekk ne sëriñ bi moom fekkee ne am nga xalaat rek jëme ci moom, la koy àgg la ma koy def. Moo tax mu dem ba mel nii. Yaakaar naa ne bu ngeen demee ba am ba ñu tàmbali doy na war, bañ naan benn fan la ñuy def, ba saag ñu naan ñaari fan, ba saag ñu ne dañuy def ñaari fan ci semaine bi des mu ndaw muy ndaw, mujj gu ñu ne def bis yëpp bis yu mag. Dem maa ngi ko wax léegi professeur ne ko ñu ngi ci budget 30 millions. Yaakaar naa budget 30 millions benn weer lu am solo loo xam ne ci lu mel nii. Kon mbokk taalib yi nga xam ne maa ngi tase ak ñoom fu bëree bëri di waxtaan ak ñoom ci lii, ñoom laay waxal li may wax rek de, waxuñu ko ngir bëgg wax ne ñoo déedéet. Dafa fekk ne dafa am lu kilifa gu baax Cheikh Ahmadul Fadal nettal nañ ñu ne wax nañu ne sëriñ bi waxoon ne ko ne day demal foofa, ku dem fekk la fa, ku ñëw bàyyi la fa. Loolu ab junj la boo xam ne wane na ne liggéey baa ngi fii, te buñ ci bàyyee xel ñi topp ci gannaawam ñëpp, ku ñëw def nga ci ba feeñ ci feeñ goo xam ne gii déggam dayoo. Comme nun nag li ñu dese mooy lu mel nii rek, ñu jàpp ca bëgg caa feeñ rek la rek la. Te li may wax rek dama ne ñoom ñu xam ne ko sax am na bokk taalibe yoo xam ne wax bëggoon nañ lépp luñ fi dañu financé ko, waaye dafa doon loo xam ne liggéey Sëriñ Tuubaa la. Murid bu nekk war ngaa am sab dërëm boo xam ne bi def nga ko ca. Nett lañ ma wax xisa boo xam ne kat ju am solo la, boo xam ne Cheikh Ibrahima la ñu wax ne moo ko defoon bi Cheikh Moustapha wootee raay bi foofu, mu ñëw ñu jàpp ko booba xam naa ne dina ne kattan lool ci saayir. Moo wax ne day bañ ëllëg bu ñu delloo foofee ñu wax ne Sëriñ Tuubaa am liggéey boo xam ne Cheikh Ibrahima fekk ko te demu ca. Loolu la moo tax soññe yeeg vidéo yi def yëpp defuñ ko ngir publicité wala nangam nangam, ndax liggéey Sëriñ Tuubaa lépp mën naa ko, waaye dafa doon loo xam ne liggéey Sëriñ Tuubaa la ñu bëggoon murid yëpp, taalibe bi yëpp, ku nekk nga yëg ne Sëriñ Tuubaa ngi liggéeylu. Suñu kilifa bi yaakaar naa Sëriñ Moustapha Sy Massamba li mu waxoon bi fi ñëwee atam daanaa wa liggéey Sëriñ Tuubaa, waaye fii laa ko gis, wax na ko yaakaar naa ne fii. Te kooku sunu waajur la, sunu lépp la, sunu kilifa la, sunu sëriñ la. Su waxee lu mel noonu ñu ay doomam di ay taalibeem, kon war nañu fas suñu tànk bi xam ne liggéey baa ngi nii. Yéen mbokk taalibe yi nga xam nag yéen nekk ci bitti ak fenn fu ma nekk rek, maa ngi di am na wax yu may wax yéen lu bëri, dama leen jome bi nga xam ne ma tudd Moukhaddamatoul Khidma, tur wi wuyu na borom. Njabootu Sëriñ Tuubaa ñoo ci nekk, njabootu Sëriñ Tuubaa ñoo ci nekk yoo xam ne newuñ kenn fay ñu lu ñuy ba weer wala dara. Ay bu tawiyoon la yoo xam ne sëriñ bi rek moo leen tax a jóg. Ñu nekk ci jumaa ji, liggéeyal jumaa ji. Bëccëg ñi ngi fi, suba ñi ngi fi, ngoon ñi ngi fi, taluñu lenn lu jumaa ji. Ñoom laa leen wax toujours ne leen de ñooñu dey lu ñu war, lu leen war ci jumaa ji, ñun tongo yi nga xam ne defuñ dara lu rek xëy tëdd ñoo leen waral loolee.
Ba li mel nii gis nga bi ñu ko sosee fañ ko jaar ba Cheikh Saliou waxoon wax ju rëy jooju, mu waxoon ne bëggoon naa ko lool, waaye day comme mi ngi seen loxo dana barkeel. Jàpp naa ne léegi ku jaar Ndakaaroo foo ma dem ci àdduna bi, nit ñi tur yi bëri na, waaye lépp fii la balle woon ba ñëw fi. Kon wax Cheikh Saliou jooju moo ñu joxoon, waxoon ñu ko, ñu nekk ca. Maa ngi soññu bokk taalibe bi yëpp, ñu xam ne kat ab liggéey la boo xam ne kenn nit ci ñun mën na ko def, waaye bëgg ñëpp bokk ci la. Kon ñu ngi ñaan sa borom lépp loo xam ni jublu nañ ko ci, loo xam ni am nañ ko ci aw yoon bokk ci àgg, yàlla nañ ci àggale, te liñ ci def mu dëppoo ak ngërëmal sëriñ bi, ba liñ ci bëgg ñu am ko ci. Suñ kilifa ko yi xam ne jaaroon nañ fi, Cheikh Ahmadou Amine ba ci sëriñ Cheikh Awa Balla mi fi nekk léegi nii, ndigal yi mu fi jox, gis nga bëkki dem maa ngi ñu fekk mu ñu wàcce xaddaayam fi yónnee woon ay kiyam. Fekk naa bëkki dem mu ñu fekkee ab oto muy wàcce yu bëree yoo xam ne jóge ci sëriñ bi si Cheikh. Kon dal xel la, ndax boo nekkee ci dara say kilifa nekk fi, Alaaji Baara mas na ma ko wax ne ma fu mu toll ma wax ko mu yónnee lu fi yónnee. Kon ñoo ngi ci su circulé ànd na jóg ñun. Kon numéro yëpp xam ne rek le Sëñ Tuubaa ko tax a jóg, Sëñ Tuubaa lañ rek lañ bëgg liggéeyal, ca lañ jëm. Yàlla na Yàlla teg coon wa.